Ma ne ko naka yaram bi ak image yi ñu jot a jot démb?
Waa, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di am mbégte ak kontante ci d'abord avant tout sénégalais yi ak sénégalaises yi, di leen féliciter, di wax ne ndam leen ndamu Sénégal yëpp la, di jiital ci félicitation bi président Macky Sall, parce que moom la Yàlla dénkoon nguur gi. Wax dëgg ne Yàlla, mu def élection buñ xaarutoon ci moom, def élection boo xam ne tamit wax dëgg na Yàlla matale na, maanaam matale na yéeneem ak bëgg-bëggam ci Sénégal. Wane na tey aussi tamit patriotisme moom, parce que mënoon naa neneen nu bokkul ak niñ gis tey. Yaram bi nag maa ngi feex ndànk-ndànk, parce que it lu mënul ñàkk la ci ay élection.
Qu'est-ce qui s'est passé?
Élection yi dañoo jaraloon sunu lépp aussi tamit.
Lan moo xew, lan moo xew, sëñ bi? Qu'est-ce qui s'est passé?
Dara xawut, comme d'habitude rek, benn politicien bu ñuy ooyee Ousmane, bu ñuy ooyee Ousmane Noël Dieng, bu nekk fii Kaolack, Léona Niassène, daan def ay jiya, waaye jiya ju ren ji daf ci raw, bu ren bi daf ci raw, parce que dañ doon voté bureau de vote école Tafsir Mignane Sarr, école Jalañ, man fa laay voté. Biñ voté, sécuriser vote yi, biñ bàyyee ba ay vers 15 heures ci la ñëw, fekk moom voté na yaakaar naa ca suba, ànd ak ay nerveem ak ay garde corps am, bëgg a jaxase vote yi. Ñun tamit mayuñ ko ko, mu ne fa di saaga, di trouble. Bi muy saaga di trouble, ma ne xaaral ma pousse sama oto bi, comme kenn tontu ko te xam na ne li muy ut du ko am. Mu jékki-jékki rek garde corps yi, benn garde corps bi mën na ko déet diw man sekk maa yow saaga di. Bi may waxee loolu, benn garde corps bi jël yat di ma ko dóor, jigéen ñi taxaw foofu yuuxu, ma gis ko ci loxo bi, sama loxo bi am benn fracture bu ndaw. Après ci lañ dal sama kaw, police yi ñëwoon foofu def interview, jël leen yóbbu. Waaye l'essentiel daal, ñun liñ doon wax démb la ñuy wax tey rek. Yoon lañ bëgg mu am ci réew mi. Yoon boobu nag mu yemale Cheikh Tidiane Niass ak Bamba bi may laaj ak keneen ku dul kooku. Bu mu nekk yoonu Pastef, bu mu nekk yoonu APR, bu mu nekk yoonu kenn, mais na nekk yoon boo xam ne Sénégal la tudd. Sénégalais buñ tooñ, nañ ko attendre, ñu teg ko ci yoon, lu droit wax ñu def ko. Su dee Cheikh Tidiane Niass moo tooñ, na ci Ousmane Sonko génn loxoom ba mu set wecc, yoon def ci liggéeyam ci man. Ñun loolu lañ gëm te loolu lañ yàgg a xeex te loolu la ñuy continuer di ko xeex.
Démb ñu gis ne askan wi teel nañu génn vraiment dem ci bureau de vote yi. Da nga jàpp ne kàddu yi ngeen yàgg a wax moom la askan bi dégg?
Waaw, askan bi dégguñ kàddu yuñ wax. Nga dit dana dégg te du déglu. Ñoom dañoo déglu luñ wax, bañ ko dégloo it ñu jëfee ko, parce que xam nañ ne président Ousmane Sonko ku am yërmande ci réew mi la, ku am yërmande ci Sénégal la. Askan woowu it maanaam gën nañ ñoo wanaat seen bëgg Sénégal, gën nañ ñoo wanaat seen bëgg lu baax. Askan bi bëgg nañ lu baax, mais dañoo gisutoon ñu baax. Nit dana bëgg lu baax te du gis ñu baax. Ba boobaa kum voteel rek baax na, lu mu am jël. Maanaam gañ perte, nu koy xale yi waxee, gañ perte la ñuy def, lu ñu am jël. Dañoo ko dem ba nag dese seen lastikiri boobu ñu dese nag, ñu ne ñun bala ñoo teg lii di jeexal di walaakaana ba ilaa yawmi diin, nañ toog ba xàmmee kan la ak nan la. Élection falu leen, élection yi député yi jotaat, Ousmane falaat ay député, ñu bëri jàmbu ne Ousmane falu leen. Ba élection présidentielle jotee nag, askan woowu ñoo taxawaat tey. Ah, falloowuñ la, yow la ñuy fal. Ousmane Sonko nag, Ousmane mooy Jomaay, mooy c'est-à-dire lañ lay woon ak la nekk seen biir dëgg. Ousmane na leen kii nag du ngeen ci am déception, parce que Bass mooy Jomaay, Jomaay aussi tamit mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, mooy c'est-à-dire maanaam kii ma leen fa tànnloo, man maa leen ko tànnloo, mais ñee nag ñoo ñëw proposé ma ne ma Ousmane waxal askan bi ñu tànn ma, mais kii moom man maa leen ko tànnloo te du ngeen ci am déception. Te bu ànd ak ndogal Yàlla, am nañ ci yaakaar, yaakaar rek lañ ci am. Bi ñu desit mooy fi may tëjee mooy di gën a ñaax président Bassirou Diomaye Faye. Ku ko bañoon nit tey nga wax ko, parce que nag li may wax toujours, démb ci heure bii Bassirou Diomaye Faye la tuddoon, waaye tey ci heure bi président Bassirou Diomaye Faye la tudd.
Te bu ko neexee tur bu ko neex moo koy yokk, mooy jël léegi décret bind tur yokk ci ministre nangam. Moom rek fi mu toll nii mooy yokk tur. Ñu ngi koy wax ne ko na yërëm askan bi, na xam ne askan bi askan bu am fayda lañ, askan bu xam liñ bëgg lañ, waaye dañoo gis toon njiit lu baax. Ñu ngi koy wax it ne ko maanaam na xool xale yi dee, liñ daj ba dee, bum niil, na xool dere yu ci yàqu, na xool mbokk yi ci yàqu, na xool aussi tamit maanaam moodu moodu yi nga xam ni sakk, xool ñi dee ci géej, na xool aussi tamit maanaam gor yi nga xam ni yàq nañ ci seen liggéey, ku mel ni capitaine Touré extra extra. Na xool, na xool, na xool, na xool. Ba ci desit mooy na yor jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy mu bañ a fayantoo, parce que fayantoo day tardel réew. Na bañ a fayantoo, mu ëlbati lépp teg ci suuf, parce que yonent bi bu fi nekkoon jekku yéeféer yi continuer di fayantoo ak ñoom, konoon l'islam lim am nii du ko am te du taxaw. Dañuy gën a tardé. Mais ñi mën a jéggal, ñi mënta jéggal, mu bàyyee ko ak justice, àttekat yi ñu àtte leen la ci yoon wax ñu def ko. Loolu aussi tamit ñu ngi ko koy fàttalil, di ko xamal ne ko Sénégalais yi yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ki nekk APR, ki nekk Pastef, ki nekk PDS, moom mooy seen njiit.
Mais Cheikh bi nag, naka nga jàngatee génn Amadou Ba ak président Macky Sall yi nga xam ne sax génn nañ dal di ko félicité, muy wane que ne Sénégal dëkk bu am démocratie la malgré coow la yi ni mel?
Nan laa jàngatee génn?
Amadou Ba mi def point de presse tout à l'heure félicité Diomaye Faye, président également tweet na di félicité ki nga xam ne mooy président Diomaye Faye.
Waaw, loolu c'est normal, parce que Amadou Ba loolu lañ doon xaar ci moom, parce que bu gagné woon largement ni Diomaye gagné, amuñu rëyu ñun félicité ko. Te aussi tamit nii rek la mën a demee aussi tamit, mënta demee nu dul nii. Sëñ bi, dafa am loo xam ne bu la ko Yàlla misaale ñetti yoon, boo dëgëree bopp, buy misaal day jël baaraamam bi ci waxin teg ko sa bopp bi, naan la yow mi laay wax ak. Loolu nag moom moo daloon waa APR, mais Amadou Ba aussi tamit def na yëfu noble, parce que loolu lañ doon xaar ci moom. Xaaruñu woon ci moom luy taal réew mi jógee ci moom, parce que aussi tamit Sénégal defal na ko lu ne, Sénégal deseelu ko dara, teraanga ju ne Sénégal jox na ko ko. Kon moom teraanga ju gën a rëy loolu amu ko, mooy lan? Mooy indi jàmm ci Sénégal ba nga xam ne réew mi dana dal ci jàmm ak salaam, te loolu lañ doon ñaan Yàlla.
Jërëjëf Cheikh bi, ñu ngi lay ñaanal tene bu baax a baax. Xam naa ne yàgg di nga dellu si waat Dakar, boo ko defee di ñàkk dinañ sekki waxtaan bi yaatu yaatu. Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf, merci beaucoup. Serigne Cheikh Tidiane Niass dafa maam Khalifa la, moom la doon jokkoo noonu ne démb nag apparemment amoon na tuuti xët-xët ba am ci tuuti gaañu gaañu, mais je pense comme ni nga ko waxee mu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc ñu continuer rek ànd ak internet yi, 77 842 19 19. Donc Amadou Ba ngi noonu, ginnaaw bu mu doon yëkkati ay kaddu tout à l'heure, jot ngeen ko dund en image en exclusivité sur Feeling Dakar TV. Li mu xam ne nag moom ci kaddu mooy daal mu ngi wéy di féliciter ki nga xam ne rek moo di Bassirou Diomaye Faye. En tout cas mu doon ay kaddu yoo xam ne jot na ko daal di yëkkati. Asalaamaaleykum Abdou Fall.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah Abdou.
Félicitations, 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 Sa Touba, félicitations, Sa Touba.